Dal leen ak jàmm. Idrissa Seck yokku na, nekk na poids lourd ci campagne électorale bi. Ñu laaj sama naataango yi lan moo tax ñu wax li nu mel. Mu ne ma yéen a ngi gis temps yëpp ay ralliement yu bëri yoo xamante ni Idrissa Seck am na ko, waaye démb am na lu ñuy woowee jackpot. Sama naataango bii di enquête ne ah, démb de kii Idrissa Seck am na ku ñuy woowee Khalifa Sall. Waaw, Khalifa Sall nee na léegi Idrissa Seck lay jàppale. Sud Quotidien ne wax lan rek Idrissa Seck nouveau Khalifa, ndaxte looloo am. Vox Populi ne Idrissa Seck décroché na jackpot bi. Sama naataango ne ma wax leen tey jii ñi bokk ci coalition Idy 2019, lim leen ak man: ñetti ancien premier ministre, Idriss Seck, Abdoul Mbaye, Hadjibou Soumaré. Juróom ancien ministre, Malick Gakou, Amsatou Sow Sidibé, Moustapha Guirassy, Cheikh Bamba Dièye, Diop Decroix ak kii di Pape Diop nekkoon président Assemblée nationale ak président Sénat. Sama naataango ne ma yokkal leen nag yeneen candidat yoo xamante ni bëggoon nañ dem ci présidentielle bi, parrainage padd leen. Sama naataango ne lim leen ak man: Nafissatou Wade, Cheikh Alassane Sène ñaar, capitaine Dièye ñett. Ñoom ñëpp, sama naataango ne tey jii bokk nañ ci coalition Idy 2019. Loolu tax sama naataango ne Bambam maase na ci wàllu woowule. Sama naataango yi delluwaat nag ci visite bii di Abdoulaye Wade amal fële ci Touba. Waaw, le pape di soppi nekkoon na foofule, dem ci Serigne Mountakha Mbacké recevoir ko. Bi mu génnee waxtaan nag ak nit ñi. Sama naataango ne ah, balaa may wax loolu, ma wax leen nag démbu accueil bi Abdoulaye Wade am ci Touba, ndaxte boo xoolee population Touba yi delloo nañ ko njukkal, dañoo génn ne Abdoulaye Wade yaa nekk suñu xol. Sama naataango bii di Direct Info yokk nii ah, soo xoolee ba xool mun nañ méngale accueil bii di Abdoulaye Wade am démb ci Touba ak màggal bis, daanaka màggal la, deuxième màggal, ndaxte nit ñi bëri woon na. Journal Les Échos yokk am na ful, waaye nag profité na ci loolu jébaane kii di Macky Sall. Ma naataango ne waaw, moom naka la jébaane kii di Macky Sall? Lu ma def dafa garaaw. Waaw, dafa jël sama 7 milliards, jël ko sàcc ko. Man musuma koy jox 7 milliards. Lu muy wax noonu amul, man mayuma ko lool, moom moo ko rawale kay. Mu yokk ni na defaat élection yi mu leer nañ, su ko deful lu am rek mu xam ni moo ko indi ci mim réew. Ma naataango yokk ni ah, Abdoulaye Wade wax na ci loolu, waaye nag yokk na loo xamante ni lu am solo la, intention de boycotter présidentielle yi. Waaw, ci jàmm. Sama naataango ne ah, kii Abdoulaye Wade moo doon wax barke demb rek bi muy ñibbisi. Lan la wax? Nee na nañ jël carte électeur yi taal leen, nañ dem ci bureau de vote yi yàqati bulletin yi. Du loolu la waxoon? Tey jii Ablaye Wade wax jàmm, lii lan la? Ah, lettuñu maa nga firiju. Sama naataango ne Ablaye Wade dafa def virage à 180 degré. Lu mu waxoon changé na ko, wax na waxeet. Sama naataango bi di journal Enquête ne Laye Wade dafa def lu ñuy woowee volte-face. Mu jox parole nag kii di Seydou Gueye, nekk porte parole APR. Mu ne hey, Abdoulaye Wade, ñun xamante nañ bu fekkee ni gis nga Ablaye Wade ci circulation bi, bu clignoté gauche, xamal ni droite lay tourné de. Moom Ablaye Wade noonu la mel, noonu la ko Yàlla bindee. Sama naataango joxaat parole kii di Xuman, nekk rappeur. Xuman ne bu ngeen bëggee dëgg dëgg, kii di Abdoulaye Wade trouble fait la, daanaka day ñuulal soow mi, fekk soow mi ñëpp di ko naan di happy, mu ñëw jël lu ñuul dugal ci soow mi, su ko defee kenn du ko naan. Laye Wade mooy loolu. Nu manta mel, kii di Abdoulaye Wade moom dina recevoir Ousmane Sonko tey ci samedi ji ci Dakar, ndaxte Ousmane Sonko dina jóge ci région yi ñëw fekkee ko fi. Sama naataango bii di journal Libération ne waa lii jàmm la, kii Sonko la, candidat anti système, dem fekki bàyyi système bi ki ko defar, daanaka dem fekki ko. Loolu mooy lan? Libération ñëwaat ci Abdoulaye Wade ne Abdoulaye Wade lu mu la wax ci wàllu bonne gouvernance bul ko jàpp, ndaxte barke démb rek ñuy doon fàttali bi mu nekkee ci nguur gi ci wàllu fesman, yàqu fa xaalis, jël seen njëli jox ko xaalis, ñu koy pàccoo di ko fooye ci ay fesman, ku nekk xam na ko, di gundana di noos di fooye xaalis bi. Waaw, kooku mën na wax bonne gouvernance? Lay war nañ bàyyi. Journal Le Soleil dellu nag ci campagne électorale bi, wax ni Macky Sall nekk fële ci côté Tamba, Sénégal oriental. Bi mu fa yegsee nee na waa Tamba dina def lépp pour ñu amaat seen train, daanaka mu nekk genre capital train. Mu yokk ni fële ci Kédougou dina fa samp aéroport international. Idriss Seck ne moom bu nekkee président dina joxaat priorité yi entreprise nationale yi, su ko defee ñu mën a gën a naat. Kii di Madické Niang bi mu demee Vélingara ci région Kolda nee na dina def lépp ngir développer Vélingara, promettre na leen programme spécial. El Hadj Issa Sall nee na dañoo war a continuer garder mobilisation bi. Ousmane Sonko moom bi mu demee Louga nee na fonctionnaire boo xamante ni gis nga ko ak xaalis bu bëri, mu yor ay milliards, jàppal ni criminel, rawalkat xaalis la. Source aané élection yi neex na de, waaye nag am na candidat yi dafa mel ni dañuy def ay bourde, ay maladresse, ay dérapage, léeg-léeg sax lu ñuy wax kenn xamul.
Ñu laaj sama naataango Source A candidat yi lan la ñu wax, mu ne yéen Issa Sall waxul démb bonsoir la région de Mbour, Mbour région la, ah waxul lool ci Latmingué. Issa Sall daanaka fàtte na adresse kër baay ji, mu ne de foofu la nekkoon moom Issa Sall. Jërë ngeen jëf.